Non, mais c'est du jamais vu. May leen nit ñu aafiya, may leen nit ñu jàmm, may leen ñu jàmm, may leen ñu salaam. Vraiment, Sénégal gi jël ngeen ko rek toog ndeem si sunu paxu baqani, ay Adji Mass fii, ay sombil ndeem fee, ay yéen, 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 aafiya. C'est quoi votre problème? C'est quoi votre délire? Lan mooy seen problème? Maa ngi tourné léegi gis ay Adji Mass ak yu kenn xamul di taal ay live di saaga ak yéen. Xanaa ndeyam nit ñi nekkuñu ndeyam si dëj. Xanaa jógewu leen Touba tey wala démb? Seen demu Touba bi lu mu leen njëriñ? Naka la nit di dem Touba tey ñëwaat jublu si ay xuloog ay saaga ak yéen? Fay nag bu leen ñu sonal. Man ñi abonné ndeem si yéen laa yërëm ndeem, ay cancre, ay danduy, ay ñoo xam ne ay day ñoo nekk ndeem seen digg bopp yi, ñoom laa yërëm. C'est très sérieux. Seen moroomu jigéen génn àdduna defut 2 fan, ngeen war a muuru ba mu rafet, taal seen TikTok, yor sajaada ak kurus, ñaanal ko, mel ni kii dee ab yaboy bu dee la. Ngeen war a nekk nit en tant que ay yaay, ngeen war a nekk nit en tant que ay jigéen, war a nekk nit en tant que ay sœur. Ngeen sonal ñu ndeyam lu góor ñi waroon def. Yéen jigéen ñi ngeen toog ci TikTok bi mel ni ñu amul ndey, ñu amul baay. Yéen fatt ngeen ñu ndeyam, finalement sonal ngeen ñu. Vous nous tympanisez. Sonal ngeen ñu, sonal ngeen ñu. Lan mooy seen problème? Yéen, jigéen moo génn àdduna, jigéen moo génn àdduna, jigéen bu nekkoon ak yéen ci TikTok bi, loolu waroon leen tiital. Ngeen war a delluwaat ci Rabbana, war a delluwaat sunu borom, ngeen war a defaraat seen toogaay, war a teewaat kurus, julli, ñaan borom bi mu jéggal leen seen bàkkaar yi passé ak yi ngeen war a def suba. Ngeen sonal nit ñi, fatt nit ñi, tonqal nit ñi. Sénégalais yi ñu ngi si dans des galères. Parcelles Assainies ndox, Caaroy ndox, Yëmbal ndox, ngeen tànqal nit ñi, sonal nit ñi, rey ngeen ñu, rey ngeen ñu. Looy problème bi? Kenn mënut am jàmm fii. Xanaa ngeen xool sax, am na seen moroomu jigéen bu génn àdduna y a même pas 2 jours. Lu waay waroon a mën a xeex, xaar ba li mu def une semaine wala 2 semaines. Lu waay mën a xuloo, xaar ba mu def une semaine wala 2 semaines. Kii ñu suul démb lañ ko suul Tiwaawan, tey lañ ko war a defal sarax, xaw ma suba. Ay yaxam seddagul. Ngeen war a delluwaat si borom bi, xëcc seen kaala, muuru, defaru. Ngeen mel ni du ngeen ay yaay. Te koo si gis caapam ba ubbeeku na ba ñef ndeem. Bu leen ñu fattuwaay, bu leen ñu sonal, bu leen ñu sonal. Ay boo laalee kii, maay avocat wu kii, bu ma génnee kii, bu ma lekkee kii, bu leen ñu sonal. Fàtt ngeen ñu, kenn mënatul am vie si TikTok bi. Non, c'est du sérieux. Kenn mënatul am vie si TikTok bi. Jaaykat yi jaayatuñu, toppkatu kaa yi toppatuñu kaa. Non, c'est très sérieux. Man yaakaaroon naa ni góor ñi ñoo waroon toog fii sax di xuloo, di mbelelele, ñu ne góor xamul valeur jigéen, xamul jigéen bu génn àdduna. Mais jigéen a génn àdduna, yaay bàyyi xale bu tuuti, ay xale yi am 4 ans, 5 ans. Waroon ngeen toog une semaine, bu ngeen génnee si TikTok bi, lu ngeen war rek teg alxuraan wala teg ay xasaayit wala teg ay wasifa, ngeen jàng. Mais nekk si TikTok bi di werante, di xuloo, di sonal nit ñi, wajajajajaj, mbajajajajaj, woccocococ, kecce kecce kec, te du ngeen mës a laale, du ngeen mës a dóore, wax ju bëri, tànqal nit ñi. Ah, lii ay Sénégal kenn xamul li lan la. Non, vraiment, vous nous tympanisez à la fin. Kii bu jëlee midi, kii jël 14 heures, kii jël 19 heures, kii jël 21 heures, kii jël 1 heure du matin, kii ñëw 4 heures, man ma jël 3 heures du matin. Kenn xamul li lan. Kenn luy problème bi. Sonn nañu. Pop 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 pop. Ah, wala hawla wala kunuɗe moɗon. Waa lii mbaa jàmm la? Ah, te kenn mënu fee am jàmm. Non, sérieux.
Da ngay taal sa TikTok di défilé, di défilé, mënatoo gis actualité. Diomaye Faye dem na Caaroy xooli ji mbënn mi, mënoo ko gis si TikTok bi. Sonko demoon na xaw ma fan, je sais pas, Turquie xaw ma fan, mënoo ko gis si TikTok bi. Màggal Tuuba bi mënatoo def si TikTok bi ba gis xasaayit yi ñu doon jàng si màggal gi. Gàmmu gee ngi ñëw, mënoo gis programme gàmm gi. Am andil maas yóbbul Maam Ndiaye Savon, andil Mami Kobara, sonal ngeen ñu, fatt ngeen ñu. Ah non, vraiment, man Sénégal amatuma si yaakaar. Non, sérieux, on en a marre. Mais sonn nañu. Kan si yéen moo mën a vérifier si TikTok bi 1 2 3 4 gis actualité ndox mi fii la toll ci Parcelles Assainies? Kenn xamatul Parcelles Assainies ndox mi dem na wala demut. Grand Yoff ñi amoon mbënd barki démb, kenn mënul gis ci TikTok bi ndax ndox bi dañ na wala dañut. Kenn mënul xam Caaroy keroog géej bi ba mu songee kër yi, est-ce que géej bi mujj na arrière wala kër yi daanu nañ? Kenn mënu ko gis. Andil Aji Maas yóbbul Mame Ndiaye Savon, andil Mami Cobra yóbbul Sokono Stress. On en a marre. Daggkat yi amel ngeen ñu àq. Yéen daggkat yi amel ngeen ñu àq. Bàyyi leen dagg yi, bàyyi leen dagg yi. Bu live bi jeexee, ku seetaanutoon seetaanul, sonal ngeen ñu si dagg yi. Kenn mënatul am fii. Man damay def TikTok, xaaral ma xool lu xew Sénégal, mais doo gis dara, du information, du dara, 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 dara. Kanamu Aji Maas ba lañ fay teg, kanamu maire bale, kanamu mais on en a marre. Sonn nañu. Dimbali leen ñu ngir Yàlla, jàppale leen ñu. Bernde yi ñu doon won ci màggal Tuubaa bi yëpp amatul. Fooy tourner TikTok bi gis bernde amatul. Sañse sëriñ beeg ba mu ñëwee si màggal geeg, kenn mënul def nii TikTok ba gis sëñ bi, mënut. Foo def nii ñu andi la kanamu Aji Maas, nga def nii ñu andi la kanamu Maam Ndiaye Savon, nga def nii ñu andi la Mami Cobra, nga def nii ñu andi la Tické Lawbe, nga def nii. Mais on en a marre. Jàppale leen ñu. Daggkat yi, jàppale leen ñu, bàyyi leen dagg bi, jàppale leen ñu. Yéen a mën a jeexal mbir mi, bu leen dagg. Yéen daggkat yi, yéen a yoon sotti essence si taal mi, sonal ngeen ñu yéen it. Seeni compte kenn xamut ay góor ngeen, kenn xamut ay jigéen ngeen, ay faux compte rek ngeen nëmbatu. Ku wax ngeen dagg, yéen dugal dagg yi, lu ngeen di siy gagné? Xanaa dagg yi dafa am mbaquus. Non mais non, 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 bu ngeen sonnul man sonn na. Billaay walaay taalaay. Est-ce que yéen a ngi gis actualité si TikTok bi? Kenn, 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 kenn. Ay vie lañ ciy gagné. Non, dama toog tey ay 17 heures presque laa yeewu, le temps may ndëkkeek yooyu presque ay 18 heures plus kat. Ma ne xaaral ma xool lu xew si TikTok. Ma jékki-jékki ñu naan Mami Cobra moo wax lii, li mu waxoon démb bokkut ak li mu wax laa. Ma ne mais qu'est-ce qui se passe? Ay version yi bëri na, version lundi bi du bokk ak version mardi bi. Nga jékki-jékki ñu andi la ay archive Mame Ndiaye Savon fu mu doon ne dem ne ko dem naa, ne ko dem naa, yooyu yëpp nga koy gis. Jékki-jékki ay non, lu ne, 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 lu ne ngay gis, lu ne ngay gis. Ay vidéo yu daté 7 mois, 8 mois, da nga koy gisaat tey. Ma gis Mame Ndiaye Savon jékki-jékki di jooy, nit ñi di naan Mame Ndiaye mu ngi jooy, fekk ay vidéo yàgg la ñu dugal. Ñu jékki-jékki xaw ba ñu ne bébé Eva xaw ma moom it mu ngi sinap, mu ngi jooy. Ay man daal, man je comprends pas. Xam naa ni bëgg ngeen problème de. Sonn nañu ngir Yàlla ak yonent bi. Man de sonn na. Doomu aadama bu génn àdduna la, nañ ko ñaanal sunu borom yërëm ko, xaare ko aljana. Mooy sama waxu démb, mooy sama waxu tey. On en a marre. Bu ñëpp defoon ni man, jàll nañ ci leneen. Kii dem soxlawul lii. Léegi laa toog rek, ma jékki-jékki rek gis Aji Maas, maa ngi nii si yoonu Touba bi, léegi laa jóge Touba tey, ma nangamtaan sa ndey. Ma ne waaw, kii moom lu mu wuti woon Touba? Xanaa nit bu demee Touba day wuti leer, day wuti changement, day wuti ne li ma nekkoon lu bon, xaaral ma dem nekk si lu baax. Yow bougé ko sax Touba nga commencé teppi. Attention, cybercriminalité mu ngi Sénégal. Adji Mass, doucement, fais doucement, fais gaffe, fais gaffe.
Xam naa ni nekk xaw ma garde corps Mame Ndiaye Savon la, xaw ma bras droite, xaw ma ndey dikke. Xam naa ni daal rôle bi ngay joué si Mame Ndiaye Savon yi sonn nga. Mame Ndiaye Savon am na gémmiñ. Bu ñu ko tuddee ne Mame Ndiaye Savon, na Mame Ndiaye Savon takk musóoram taxaw ne ku ma kii ma nangam taan. Yow tudduñu la, buñ la tuddee nag nga takk sa fulaar nga xeex. Mame Ndiaye am na gémmiñ, am na loxo. Ak génnal si li nga ne yow it. Mën nga ko bëgg lool, mais nag ay yooyu génnal si li nga ne, génnal si li nga ne. Mën nga bëgg Mame Ndiaye Savon, ngeen bokk ndey ak baay. Bu ñu ko laalee na yaayam génn wala sëram génn. Wee yow ab doxandéem looy ay yow xanaa salaire bi nag dafa mujj duun nag. Génnal si li nga ne. Neewuñu Adji Mass, Mame Ndiaye Savon la ñu wax, na génn mu tontu, deewul. Ah yow tamit génnal, bu yàggee après yow da nga yablu sa bopp nag. Jigéen nga, da nga war a am borom kër, ami doom, am njaboot. Sama bopp moo ma la gënal, du bañ ñaa la nga xaar ba ñu tudd la. Ku la tudd bu la neexee nga nangam tàndeem, mais fii ak ñu nga wax Mame Ndiaye Savon neel nii. Mais Mame Ndiaye am na ay wee, am na bagage, am na tàpp ay taatam moom it mu xeex. Dégg naa Nogay Kara di si suruxle, yaa ngi génn kaso même pas 2 mois, attention. Dégg naa ma ay ma ma daa ko yaay maam moom baa nga yaay Mame Ndiaye da ngay attention. Ay waay, nekk leen ay nit. Nogay Kara dégg naa la de, man moom ko yaay Mame Ndiaye Savon baa nga yaay Mame Ndiaye Savon danga may yaay. Attention, moo la yóbboon kaso doucement. Maam bu ñu ko laalee, maam na génn, xale la, ndaw la comme yéen, na génn mu fayu. Bu bëggut fayu, moo xam ne fayut. Yéen waru leen nekk ay je sais pas, nekk leen nit aussi, am leen fulla seen bopp aussi. A nekk jigéen da ngay am fulla. Sa moromu jigéen ah bëggu ko, liggéey bu jotee jaayal ko, cadre de liggéey la, xëccal yére yi, xëccal diw yi, xëccal mèche yi, xëccal lépp, jaay ay wa jaay ay wa jaay, c'est le travail. Mais bu keneen jógee fële, Maam Ndiaye sa bët yi dafa jël, na Maam Ndiaye génn tontul boppam. Mais Maam Ndiaye sa bët yi dafa jël, yow nga bëgg jële fe naan ko wax Maam Ndiaye bëtam dañ leen ñu nangam tàndeem. Pour quelle raison? Nekk leen nit aussi, nit da ngay am fulla. Lu ko fi jar? Seen nit la, dëgg la, kenn du laal seen nit, mais am na yoo xam ne nag xëy nit ki na génn mu défendre boppam. Bu dee mag la, ñu ne ko mag bul tontu, ñun ñooy tontu. Mais xale comme yéen, génn leen su lu ngeen ne. Ah, lu fi jor bañ koy lekk nag. Bu dee salaire bi dafa duun, ngeen wax ñu salaire bi ñaata la it ñu xam. Nit da ngay am fulla sa bopp tamit. Sonal ngeen ñu de, en tout cas daal fatt ngeen ñu seen génération boobu, seen consort boobu, vraiment vous nous tympanisez au finish. Ah, Mami Cobra, yow it gis naa say audio fu ne nga audio. Man dafa mel ni Mami Cobra yi dañ ko liggéey. Deewu Eva Séduction bi yaa si gën a sonn yow it. Dégg naa dagg-dagg yi, ah, tey nga audio fii, suba nga audio fee, gannaaw suba nga live nga jooy. Yow it génnal si li nga ne, amal tuuti personnalité bi, ñoddi ko, tee ko. Looy audio, looy woote? Ah, looy audio, looy woote? Barki dem ci màggal bi gis nanu nga gaare oto, gaay naan way Lexus xaw ma lan ak lan. Ñoddil personnalité boobu. Dee bi am na, kii génn àdduna sa nit la, dëgg la, bokk leen ndey, bokk leen baay. Toogal ñaanal ko, def nga si moom live ne ñaanal nañ ko, yàlla na ko borom bi yemal, nga yem foofu. Du lu jóg rek nga ne danga siy xuus nag yooyu di wax. Au finish papam dégguñu ko mu wax, yaayam waxut, maamam waxut, jëkkëram waxut. Yéen diis ngeen te yenu leen nag yéen it. Audio fii, audio fee, kortu la du kortu, dañ ko sondi, du bu leen wax, waxal noppil. Au finish ça ressemble à quoi? Sonal ngeen ñu. Ah, bu ngeen defoon ni man, kenn du leen yóbbu yéen ñëpp. Kaliphone ba mu ñëwee dafa ne dëj am na, li gën mooy ki génn àdduna na ko borom bi yërëm, xaare ko aljana. Lu waay def sa bopp, c'est tout. Jarul audio. Man nee naa leen encore une fois, sama live démb laay waxal tey, amul ku si yor audio Eva Séduction muy wax diwama liggéey, diwama korte. Amul ku ko am, ku ko amoon balancé ko. Gars yi dañuy jël ay yaay dee di saaga, Ku toog yaay bu dee nga saaga ndeyam, kooku doo suturaal ak Eva Séduction teg audio. Amuñu ko. Je vous le dis haut et fort, amul kii moo ma woo, kee moo ma woowut ak ay waxu door yu daanu si saret la. Audio amul fii. Ku fi yoroon audio, dañuy teg audio. Audio yi am mooy bu leen teg audio yi, jàppale leen ñu. Kenn du si am audio, kenn, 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 kenn. Gars yi nekk si TikTok bi ñëpp xam nañ seen jikko, comme ay naar dañuy senn. Bu ñu yoroon audio fu Eva Séduction audio nit ne Maam Ndiaye Savon ma liggéey, dañ koy balancer, ñëw toogaay toogaay Jésus Christ. Ku si yoroon audio ne Eva Séduction nee na bébé Eva moo ma def lii, dañ koy sànni si toile bi. Du ñu suturaal kenn. Kuy suturaal nit nekkul si TikTok bi, amunu. Billahi, je les connais, nii laa leen xamee. Wax ji bëree fa nekk, ku ne di ñoddi, bul teg audio, tegal audio, bul teg audio, non, du ma teg audio, c'est-à-dire audio yi, audio moo amut. Barke alxuraan, audio amut. Gars yi fii teg nañ fi audio bu ne, audio bu dul audio wu dëmm génne nañ ko fi. TikTok bii ak Facebook bii, YouTube bii, audio bu dul audio wu dëmm génne nañ ko fi. Fii kuñ fi yor sa audio ñu glissé ko. Billahi, audio amut. Lu leer, connaissance de cause, ancien réseaux sociaux mooy wax ak yéen. Billahi wallahi wa taala, amul ku tee audio fu Eva Séduction di wax si bébé Eva ma yóbbu si sëriñ ak moo ma liggéey ak Maam Ndiaye Savon, Mamadou Ndiaye ak Kumba Diop, amul. Ku ko yoroon day ñëw audio ne pare naa si, damay setal sama der, comme da ngeen ne duulkat laa toogee na le, duñ leen doo, duñ leen saaga. Yàppaa amul. Buzz la si ñenn ji di wut, yor naa audio yi, bëgguma teg audio yi, c'est-à-dire ku dee ki. Gars yi teg nañ fi ay nit di dee di saaga ndey, looloo gën a garaaw fop ko ku dee nga teg audio. Looloo gën a garaaw fop ku dee nga jël audio nga teg ko, teg yaay bu dee wala papa bu dee nga saaga ndeyam, loolu ko gën a métti. Def nañ ko fi. Wax ju bëri ne, barke alxuraan, amul ku fi am audio. Kon nekk leen nit, nekk leen nit. Kii dem, dem na, yàlla na ko borom bi encore une fois xaare aljana. Yàlla fi mu jëm gënal ko foofu fi mu jóge. Dem na, bàyyi na fi coow li. Coow li ñu si bëri dañ si langaamu pour wutum buzz, parce que gis ngeen ku si live taf am ñaata mille de personnes. Sénégalais mel noonu. Dans 3 jours ñu fàtte loolu, jàll si leneen. C'est parce que dara moo xew. Kaña su sew si sax buñ ci live am 500 personnes, ñu doon am 20 personnes. Fu mu ne nii buñ ci wax dañu am 500. Moo tax dañ koy taf chaque jour. Ñii doon am 1000, buñ si tafee am 5000. Ñii doon am 10 000, buñ si waxee am 60 000. Moo tax ku ne da siy ubbeeku. Loolu kese fi ne. Loolu kese, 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 kese moo fi ne. Ñun ay nitu réseau lañu. Waaye dañuy dox si buzz bi. Billahi, sama classe ki moom nii laa mos a toll: 4000, 3000, 5000, 7000, 8000. Samay abonné 500 000 laa toll. Sëgam ñii am 4 millions, 8 millions, 10 millions abonné ñooy live di am 30 000 kii. Man borom 600 000 abonné yi, bu ma live am 5000, 7000 moom wàcc naa. Xëccoo may vie bañ naa ko. Bu ma live ba pare, du ma jël ay daggit di dugal sama compte. Wax naa li may wax, pare naa si. Sénégalais yi jël ay daggit di dugal seen compte. Man nekkuma di def vidéo dugg sama compte naan gars yi dugal sama vidéo. Waruma ay abonné, waruma ay vues, nekkuma si yooyu. Damay ñëw comme rien que la vérité. Ñi fekkee live bi toog déglu ma, pare ma tëj, xaaruma si leneen. Man nekkuma si yooyu de. Donc encore une fois, kii dem, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais Adji Mass, sama xarit nga woon, xaw ma sama xarit nga ba tey, mais je te dis, jigéen nga. Li la war jamono ji du taal live pour xuloo, parce que dafa am seen moroomu jigéen, seen nawle bu nekkoon ci réseau bi comme yéen, génn àdduna, amagul 2 fan, amagul 3 fan. Da ngeen war a xaar ba dëjëm sax sedd. Lu ngeen di werante ngeen werante ko, lu ngeen di xuloo ngeen xuloo ko, ngeen am kersa tuuti si kii dem, parce que seen nawle la woon, mu nekkoon si réseaux sociaux yi, mu génn àdduna, nekk seen morom, nekk jigéen. Li ko dal, bu la daloon doo tal live, bu daloon sa doom doo tal live, bu daloon sa mbokk doo tal live. Xool leen si ki dem, ngeen andiwaat seen xel. Lu leen nit mënti wax, ngeen toog maye seen pat, maye seen pat. Nit da ngay am looy rus, day am looy jomb.
Ki dem du góor, jigéen moo dem. Bàyyi ay tout tànk, ay 3 at, 4 at. Tiis la. Yéen a tal taal seen live naan suba ma ñàpp sa ndey, gannaaw suba ma ubbi sa ndey, gannaawaat en tant que ay jigéen. Ñun góor ñi ñoo ko waroon def, ngeen ne lii ñaaw na. Ñun góor ñi defuñu ko, peut-être am na góor yi koy def. Donc yéen jigéen ñi yéen a ko war a def. Heure bi waroon na leen fekk ngeen muuru, xool dëj bi fan la am, ñu gis leen ci dëj bi, ngeen dem jaale ci. Rawatina da ngeen jóge màggal Touba, y a même pas 3 jours, ngeen woote ne ay diinologue ngeen, ay islamologue ngeen, ay defkat yu baax ngeen, ay da ngeen gëm sëñ bi. Sëñ bi nekkutoon ci ay xuloo ki saaga ak werante. Ku dem Touba, pour man boo demee da nga war a soppi sa jikko, soppi sa doxin, soppi sa waxin, pour man bokk. Mais dem Touba ñëwaat nekk ab sànganeer, dem Touba boobu jarutoon dem. Dem Touba ñëwaat nekk ab mbaam bu dee, dem Touba boobu jarutoon dem. Dañu wante dëgg tamit. Qu'on se dise la vérité, respectez les Sénégalais, jox leen ñu cër. On vous attend sur d'autres sujets. On vous attend sur liggéey, ci wax lu am solo luy développer Sénégal. Nekk leen ay nit. Nekk leen ay nit. Sonn nañu. Daggkat yi, yéen it ngeen dimbali ñu si dagg yi, jàpp foofu. Waaw. Waxtaan naa ak sama jigéen nag, aji nee na dafa bëgg wax ak yéen. Allez, ñëpp a ngi lay déglu ban. Na wàññi foofu live bi.
Kali, yow loo ma ñaan dama la koy may. Kali, xam nga li tax ma la koy may?
Waaw.
Dëgg fi jàll, waaye xam nga ni Adji Mass ku ko mës a kaata nee na la karaw raw raw. Man duma baale, waaye boo nekkee jeeg ni da nga armé wu, ku nekk nga laal ko, xooloo ko fi desal, xooloo ko fi bàyyi, bul tudd ma, dama la koy delloo devant tout le public, xam ne duma ragal. Comprendre nga? Waaye comme dëj bi nañ stand by ba 8 fan yi jàll, bu ko defee tubaarikàlla ñu ubbi pont yi, ubbi rond-point yi, ubbi yi.
Non, non, Fu mu ne nii, déglu ma, am na lu ma la wax léegi, ubbi rond-point, ubbi robinet warut.
Dëgg la.
Focus leen ci seen liggéey. Maam mu ngi nii pam paase léegi, loolu laa ko wax.
Waaw. maam
Coow li bëri na trop, mais coow li yéen a koy mën a jeexal. Ku jiite, ku xaw ma bukki jiite xaj baw la, am na nu ko Olof Njaay di waxee.
Dëgg la.
Fu mu toll nii, focus leen ci seen liggéey, lépp loo xamante ni détail la ngeen bàyyi ko.
Mais kama Kaliphone, lan moo normal?
Waaw.
Nit koo xamante ne defu la, waxu la, lijjantiwu la, bañ na ko ba duma ko xool, abonné wu ma ci moom. Nawle képp def ma ko.
Bàyyi leen, bàyyi leen coow li, bàyyi leen lépp.
Yaa ngi dégg? Ba ma xamee ni bokkuñu jëmukaay laa ko paqueté ba jekk teg ko. Kon yow bu dee gor nga, nga taxaw ni carrément dama ko yàkkamti. Yow xamoon man dama la yàkkamti, c'est parce que yàgg nga koo togg, xam nga ne duma la bàyyi noonu quand même.
Non, léegi Léegi bàyyi leen.
Moo tax dafa ñemale. Ma mosal ko en attendant.
Léegi bàyyi leen.
Waaye yow loo ma mënti di ñaan dama la koy may. Bu dul dara sax. Mame Ndiaye garmi bi.
Waaw, loolu la Loolu la, maa ngi yow yàgg na. Et puis waaw, ay jigéen ngeen, liggéey, focus leen ci liggéey bi daal. Waaw, focus leen ci liggéey bi. Lu waay wax baax na, def leen noonu. Nit da ngay toll foo xamante ni da ngay ne lu waay wax baax na. Waaw, nit am na fooy toll da ngay ne lu waay wax baax na. Waaw, bu ko defee xam nga xeex ñaara koy def. Waaw, kenn bu xeexee keneen gisul mu xeex rek day nopp, mais bu kii waxee, kii wax, kii wax, kii wax, coow li day na kër kan. Et puis waaw, oh, yéen ëpp loolu daal, yéen ëpp loolu.
Baax na.
Yéen
Te xam nga ne man du ma daw de, daw. Allahu akbar. Day de pire. Xale bi ku ko mës a song tubaarikàlla kat ak na bala mu dal dal.
Maam du dégg na li ma ko wax léegi léegi. Buñ ko waxatee dara ah.
Baa mu mbot la. La ilaha illallah, sauvé sama leader a tax. Waaye par force chaque jour Jeex na.
May ñu jàmm laa wax, sauvé sa leader. Buñ ko waxatee dara moom mu génn, xale la. Waaw, baax na, nuyu naa leen.
Ma koy kara bul wax nag, noppi bu pett
Leen ci jàmm. Ok, ciao. Donc mu ngi noonu. Ah waaw, yal na leen Yàlla defaral jàmm yéen ñëpp, du dëgg? Ginnaaw ay jàmm. Waaw, coow ñaara koy def, te jamono ji war nañu tal lu ne lu dul coow, du dëgg? Toppkatukaay yi moom lii moo leen arrangé. Bu ñu sañoon suba Adji Mass ñëw làng am 100 000 personnes, ngoon joor ñëw 200 000 personnes, gannaaw suba keneen ñëw. Mais dañoo romb jamono jooju, jamono liggéey la ñuy wax, time is money. Ay jigéen ngeen nekkoon ci TikTok bi, ku ne def business am, ku ne di jaay. Dëj am na, kii génn àdduna, na ko ñëpp ñaanal, après ngeen jàll si leneen. Bu ngeen ñëwaatee seeni TikTok, jël leen seeni bagages yi ngeen di jaayee, seen business yi ngeen di jaayee, ngeen focus si loolu. Kenn bañ a focus si maa ngi tontu Mamadou wala maa ngi tontu Kumba wala maa ngi tontu Paate. Nit da ngay focus si liggéey, lépp lu lay tardel nga teg ko fële. Parce que wax naa ko sànq, olof a ko wax, ku xaw ma lan xaj baw la, am na olof nu mu koy waxee, Haalpulaar laa nag, c'est pas yëpp moo olof yi ma xam ko. Waaw, mais am na nu ko gars yi di waxee.